Bi képp kuy doomu aadama, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di ziare ki nga xamante ni moom mooy Soxna Binta Diouf ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy jàppale ci organisation bu am solo bi nga xamante ni ñu ngi jàpp ci ndogo yi ngir jëmale ko ci ñi nga xamante ni danoo tumuranke, danoo ñàkk ba amuñu daanaka. Ñu fas yéene leen a jébbal xéewal gi te jëmm Yàlla rek tax, ndax ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko def sàkku ngërmande Yàlla. Nee nañ ma: "Sëñ Pape, defal ñu ko fi Yàlla gërëm." Loolee tax ma fas yéene koo def fi Yàlla gërëm. Ñu yëkkati lu tolloog 15 saaku ceeb ak 10 butéelu diwliñ ak jëmale ko ci jaami Yàlla yi nga xamante ni wallaahi xiif nañ, sonn nañ te kenn dimbaliwu leen. Di gërëm bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom la ci àndal, muy waa Cincinnati, Ohio ak univers bi yëpp, ak képp koo xamante ni yéen a ngi ciy jàpp. Lii nag ab tàmbali la. Ñu ngi ñaan Yàlla déwén Yàlla na doon ay toni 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 ceeb ñuy wër dëkk yi ci Sénégal yëpp te ñu tumuranke, ñu yóbbul leen dund bu am solo bi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, tey ñaan Yàlla sunu Borom, Yàlla na leen Yàlla fay.